Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Mbokk yi, ñu teewlu kii di Babacar Touré Kewoulo, mu def jàngat yu am solo, ay révélation yu pertinent jëm si mbirum kii di Mansour Faye mi nga xam ne commission d'instruction de la haute cour de justice, Mansour Faye yóbbu nañ ko kaso ndax lu jege si 3 milliards yoo xam ne leerul fan la ko dugal ci xaalisu Covid 19 bi jëm si wàllum ceeb. Niki démb daal moom Mansour Faye si lañ ko yóbbu fa nga xam ne nag moo di sa kaso ba, di xaar nag ba xam ana mbiri fan lay mujjee. Ñu dañuy teewlu kii di Babacar Touré Kewoulo. Lu ni mel nag daan na si def jàngat yu ama am solo si mbirum ki nga xam ne nag moo di Mansour Faye. Mu nekk nag loo xam ne daal jamono bi daat nay doy waar loolu.
Dafa am ña nga xam ne ministre de l'Intérieur, ministre de la justice dafa leen di jox ordre, mooy ay procureur. Mais les juges du siège, Yàlla rek ay seen chef. Ñoom ak seen conscience, seen intime conviction, loolu la ñuy wax l'intime conviction. Donc ñoom bu la neexee mën nga joxe sax caution. Maa ngi dégg d'ailleurs, c'est l'occasion de la saluer, l'ancienne procureur Dior bu Thiès, bu Saint-Louis.
Dior Ndiaye.
Déedéet. Dinaa delluwaat ci Dior Fall.
Dior Fall.
Nee na moom même bu nu cautionné, moom pour moom képp ku ñu tudd ci loolu, même bu cautionné amul cautionnement warul tax ñu mucc ci kaso bi, dañ la war a dugal ci kaso bi. Parce que cautionnement it wax nañ ko fi, waxaat ko fi, c'est sujet à caution. Mooy ku ñu toppee 500 millions, yow ngay fonctionnaire, nga génnee 500 millions teg ko ci table ne maa ngi nii di ko cautionné. Dafa tey xel. Mais man dafa am lu ma waxoon depuis ci njëlbéen, dama ni affaire Karim Wade, on a dépensé de l'argent, beaucoup d'argent. Ñoom Maître El Hadji Diouf ak avocat yi ñu jëloon ñëpp ñuy wër partout, di dem ci hôtel yeeg ànd ak seen i suite ak di wër fu ne naan xaalisu Karim fii la nekk ak ainsi de suite. Buñ ci paree indilewuñu dara, Karim fayul dara, dañ ko jàpp dugal ko ci kaso bi, ba pare dañ ko saraxu pour mu génn. Aminata Touré moo ne woon am na xaalis bu bëri boo xam ne récupéré woon nañ ko, xam nga ñaata milliards la waxoon. Bu ñu ko wooyee ki nga xam ne moo nekkoon président assemblée nationale mu di Moustapha Niass, mu ne dégguma, yëguma ko te dégguma ko. Nii la taxawee ne ko yëguma ko te dégguma ko xaalis boobu. Donc ba tey mënuñu wax xaalis boobu nekk. Donc loo xam ne dafa def déjà ses preuves ni ki amalul askan wi. C'est vrai, su ma ko waxee ñu bëri dañ naan non, Babacar daf ñu yëpp dañuy war a tëj. Mais quel est l'objectif en fait? Tëj ay nit ci kaso bi alors que mënoo jot sa xaalis. Man pour man leen li ci gën mooy Sénégal lu ñu soxla, dañu soxla xaalis. Lu ñu sàccal mooy suñu alal. Nañu xool nu ñu leen mën a def, mais nañu nangu lépp li nga xam ne mën nañ ko jël si ñoom. Après ñu xool leneen. Mais dugal leen ci kaso bi fekk yor loo récupérer loo xaalis, pour man c'est un échec. Donc tey Mansour mën na ñibbi këram bu fekkee ne cautionné na. Mais même bu fekkee ne cautionné na, bu neexee juge bi bu ñu toppee ki nga xam ne mooy Dior Fall, ancien procureur la woon bu Saint-Louis. Nekk na tamit tribunal bu Rwanda et consort. Moom nee na li mu gëm mooy cautionnement warul tax gars yi mucc ci kaso bi. Mais tey bul fàtte ni c'est la dernière personne de la liste de cinq su ma juumutlee.
C'est lui.
Mansour Faye la woon. Moustapha Diop, Sophie Gladima, Ndeye Saly ak keneen.
Ndeye Saly. Ismaïla Madior.
Ismaïla Madior.
Bien vrai que Ismaïla bokkul ci cas Covid bi.
Waaw, mais c'est les cinq inculpés par le qu'on appelle, c'est les cinq poursuivis par la haute cour de justice. Kële takkal nañ ko bracelet mooy Ismaïla.
Mu jaaxal ñu bari, Babacar. Bracelet boobu parce que.
Humiliation la.
Ku taxaw la mu ne ñu am na yeneen dossiers yu koy topp, ñu gis ñu bàyyi ko mu.
Waaw, xam nga dañ naan gune mbooyee jarta yàq seen nelaw. Yéen en fait le symbole n'a pas trop de valeur aux yeux des Sénégalais wala xamuñu ko. Gis nga coro, ñun bu ñu nekkoon xale, am na yenn fautes yi wala ñu ne ci école bi c'est interdit nga wax lu dul français, loolu lañ doon wax.
Oui.
Dafa moon lu ñu doon yor ay yax.
Ay boppu golo, ay affaire yooyu. Képp ku fa wax wolof ci école bi, ñu takkal la ko ci baat bi.
Dañ la koy Ñëpp di la seen.
Ñëpp di la topp, dañ koy yóbbu sa kër. Ngoon booy ñëw nga takk ko, ñëpp il faut ñu gis la, ñëpp ñu la ñaawale, ñu xam ne yow yaa def connerie bi. C'est pour le symbole. Or mën nañ jël yat bu rëy dóor la ba ngay bëgg a dee, mais duñ ko def. Le symbole, c'est pour le symbole. Mansour Faye, comment on appelle? Ismaïla Madior Fall moo fi indi ni ñu koy waxati, bracelet électronique, di expliquer, di wax ni nii nii nii, xam nga la moom ci boppam ñu ne ko yow ñëwal, li ñu waa di wolof di wax.
Kay inauguré ko.
Jatkatu jaan jaan na koy rey. Moom lu ñaaw loolu, le symbole de la dégradation, mu gëmloo nit ñi, ainsi de suite, mu takkal ko nit ñi. Moom tey moom lañ ko takkal. Ce n'est qu'un juste retour du bâton, c'est la pire des humiliations. En attendant leneen li nga xam ne yéen moo leen di kontaan loo, yéen Sénégalais yi, mu ñu jàpp nit comme golo, dugal ko ci néeg, tëj ko, naan ko xam nga. En tout cas man Babacar Touré, je ne veux voir personne devant derrière les barreaux, mais c'est ma conviction, c'est ma conception.
Mais nee nañu autorités yu bees yi dañoo trouver li nga xamante ne moo di opportunité pour dundaloo ko pire humiliation, moom Ismaïla Madior Fall, moo tax ñu takkal ko bracelet électronique bi.
Waaw, mais xam nga man takkaluñu ma bracelet électronique, yow mi toog takkaluñu la ko. Professeur takkaluñu ko parce que laale wuñ ci. Ñun kenn ñëwul ak 50 millions nga jox ñu ko gracieusement, ñu delloo la ko diplomatiquement. C'est ça la réalité. Là, en matière d'enquête, on dit l'aveu est la mère des preuves.
Des preuves, oui.
Moom dafa avoué. Moom moo ñu yëgal sax, ñun dañu dégg ni Ismaïla Madior est poursuivi devant la Haute Cour de justice. Sénégalais yu bëri xamuñu lan lañ koy toppee.
Moo
Moom moo jóg mu ni pour lii la ma denc xaalis bi, encore que xaalis bi delloo ko le même jour.
moo toj
Boole ci mu ñëw wax loo xam ne moo gàqal, moo war a rusloo tout Sénégalais.
Te delloo ko ki ko joxoon, directeur de construction am la ko delloo.
Waaw, li waa ji wax dégg nañ ko. Nee na 250 millions lay xaar. Il n'est pas question ñu koy jox 50 millions, moo tax mu delloo.
Tout à fait.
Boole ci 2 jours après, xam nga le lendemain la ñu delloo xaalis bi. Boole ci la même personne qui vient nous dire su ngeen ma jàppalee ma wax, su ngeen ma poussé ma wax. Ça c'est des pratiques yoo xam ne franchement ci ay voyous lañ ko doon xaare quoi. Ci ay délinquants, ci ay maîtres chanteurs. Ah, li ma xam dafa bari, su ngeen ma moytuwulee dinaa wax ak affaire yooyu, affaire yu Cheikh Yérim Seck yooyu. Franchement, on s'attendait à voir ça partout sauf de la bouche de l'un des plus grands constitutionnalistes du Sénégal, boo xam ne formé na juge yu bari, formé na magistrat yu bari, formé na avocat yu bari.
Journaliste.
Merci beaucoup.
Jëf mbokk yi, mu ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk analyse yu ama ama amam solo yi nga xam ne kii di Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation bi, daan na koy amal si mbirum kii di Mansour Faye. Gën na si xóotal, yaatal si nag loo xam ne ñu baree bari mën nañ ne xamuñu ko si ay mbiram, moom Mansour Faye mi nga xam ne nag jamono bii ñuy wax ak yéen dañ ko yóbbu kaso, ndax nag lu jege si 3 milliards yoo xam ne daal leerul fan la ko dugal ci xaalis Covid 19 bi jëmale jëm ci wàllum ceeb. Moom daal lañ koy toppee, leerul fan la ko dugal, mu nekk 3 milliards. Donte kii di Marème Faye Sall pare woon na avant ngir nag teg si table ji 2 milliards yoo xam ne daal day tax ñu bàyyi kii di Mansour Faye avant nag ñuy lijjanti ay mbiram. Moom daal pare woon na ngir def lu ni mel, moom Marème Faye Sall. Ak lu si mën di xew, moom Mansour Faye daat nañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw bi nga xamee ne daal 3 milliards yi nga xam ne daal mu ngi seen doddam te ñu jàpp ne daal leerul, moo tax nag ñu daal di koy téye. Moom Mansour Faye moom nga xam ne sax yàggul dara, bërki démb mu defoon benn soog bu xaw a ndaw boo xam ne nag tiitaloon nañu baree bari sax, nga xam ne dafa waroon a xëy guy ji, waaye lu ni mel nag nekkul loo xam ne yàqaloon na ko dara. Moom Mansour Faye ay mbiram daal jamono bii ñu ngi xaar ba xam ana fan lay mujjee. Mbir mi xewoon fële sa Touba Mbacké, benn bâtiment boo xam ne daal daanu na, mu nekkoon lu doy waar ba am ñu si ñàkk seen bakkan. Ministre Moussa Balla Fofana nag, gannaaw ba mu fa àggee, moom daal daat nay wax ne daal ak lu mën di xew moom dinañ jël ay matukaay yu ama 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 amam solo. Gannaaw ba mu demee si lieu bi nga xam ne nag fa la mbir mi xewe woon, moom ministre bi nag daan nay jàpp ne daal mbir mi incha Allah yàgg dara dinañ si jël li nga xam ne nag moo di ay matukaay. Ginnaaw bi ñu limee 11 si ay doomu aadama yoo xam ne nekkoon nañ sa bâtiment boobu daal di ñàkk seen bakkan, ak ay ñeneen i nit yoo xam ne daal am nañ ay gaañu gaañu yoo xam ne daal wax nañ ne metti na lool te tar. Ñu leen di ñaanal suñu borom, comme ni ñu ko waxee, subhaanahu wa taala saafara leen ba ñu jugaat woy nekkaat seeni activité. Mu ngi noonu, di leen jaajëfal mbokk yi si topp bi ngeen ñuy topp, di am mbégte saa su ne. Jaa ngeen jëf.